Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te di leen ñaanal jàmm, te di leen baalu àq, te di leen baalu xaq. Di leen fàttali rek ngeen abonné ci chaîne bi te partager vidéo yi incha allah ngir ñëpp jëriñu si, pour tamit ngeen mën a jot yeneen vidéo yi nga xam ne dina ñëw incha allah. Tey nag ñu ngi leen di jox secret bu am solo lool, bu yéeme lool ci wàllu nopp incha allah. Ki nga xam ne dafa bëgg nit te farata tax koo jóg, mu def ko incha allah dina gis kim ko def dina ko bëgg lool, mbëggeel gu yéem ñëpp. Wala ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci sëy te mënuñoo am jàmm, mënuñoo déggu, bu ko ku góor ki defee wala ku jigéen ki def ko incha allah, ku ko ci def moroomam dana ko bëgg bëggeel goo xam ne dana yéem ñëpp. Secret bi nag lu yéeme la, lu doy war la lool, ndax am doole gim am doole moo tax ki nga xam ne caaxaan moo ko tax a jóg nga la bul ko def, nga bàyyi ki nga xam ne farata moo tax mu jóg mu def ko. Ndax lii boo ko xasee ba def, gëmuma ne dana gaaw a dëjati. Moo tax du ay caaxaan, ndax lu foor la. Ku koy jëfandikoo nag dangay bind bismillahi rahmaani rahim, bind fatiha ba yegg ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, nga bind fa buxital lazi kafara, fa buxital lazi kafara ba mat 7 fois. Nga bind xaatim gi ci digg bi, nga dugal fa seen ñaari tur, yeggali fatiha bi fa mu jeex. Soo paree nag nga lem ko, teg ko ci ron si jaada bi nga war a toog, nga jël fa buxital lazi kafara bi, boo ko adatee moo lay jox 1528. Nga calculer sa poids mystique ak sa poids mystique ki nga koy def, bu dee ki nga bëgg soxna la, wala ki nga bëgg jëkkër, wala sa jabar, koo koy def rek li ngay trouver yépp nga boole ko résultat bi li ngay am, nombre bi ngay am. Nga toog sa si Jaara, nga julli ñaari rakka, nga wird fa buxital lazi kafara, fa buxital lazi kafara, fa buxital lazi kafara, ci nombre boobu ngay am. Soo paree nag nga ñaan Yàlla pour li nga bëgg mu defal la ko ci lii. Boo si noppee nag nga jël téere bi nga takk ko, foo ko takk rek baax na incha allah. Ki nga ko def dana la bëgg bëggeel goo xam ne nii dana yem ñëpp incha allah. Ngeen abonné te partager vidéo yi ba pour mën a am yeneen yi incha allah ba beneen.